Mu ne lii wax bu am njariñ la lool bu sëñ bi waxoon. Mu ne nee na woon bu leen góorgóorlu ba am lu baax ba noppi wëlbatiku di ko jox ku baax ci loo xam ne du seen teewu bakkan, suñu leen koo bañ. Bu leen nangoo fekk ku bon ngeen di ko yanul ay ñaawteefam. Jox say baax baax waaju baax te doo ko sañ a bañ, nee na mooy nga wax ci moom loo wërta wax ca moom. Waaju baax ba waxee ci moom loo wërta wax ci moom, la nga amoon ci ay baax baax moom la ñuy nangoo ci yow jox ko. Yanul waaju bon ay ñaawteefam it nee na mooy tooñ ku bon. Ku bon boo ko tooñee lu bon lam amoon moom la ñuy jël sëf la ko yow mi nga xam ne yaa ko tooñ. Kon daal maandu baax na lool, maandu bañ a tooñ ku baax, bañ a tooñ ku bon. Boo tooñee ku baax dañuy fab say baax baax jox ko, boo tooñee ku bon dañuy fab ay bon bonam ay ñaawteefam sëf la ko.